Mbokk internet yi nga xam ne ñooy safoo di seetaan Sénégal 7, ginnaaw ba leen nuyoo, di leen jaar, di leen jox seen wàccuwaay, di am mbégte bu rëy ak kontante ñëwaat ak yéen suñu émission Round Up. Round Up bi nag du ma ci dama ciy ànd ak avec le grand journaliste Bakane Grand ba. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Waaw Pape Birame, maa ngi lay nuyu, di sant Yàlla, di julli si Yonent bi, di sant samay ñaari waajur, di sant sama sëriñ, sëñ Babacar Sy, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla yokk leeram. Di am contentement encore une fois de plus toog ak yow, waxtaan ak yow si wàllu làmb, actualité de la lutte bi nga xam ne moo xew si, mun naa wax ne di premier, di 5 novembre ba tey la 28 novembre. Parce que lu bëri jaar na fi: Ama Baldé Modou Lo jaar na fi, Tapha Tine Eumeu Sène jaar na fi, Siteu Lac de Guiers 2 jaar na fi, Alioune Seye 2 Modou Anta jaar na fi. Mu nekk un mois de novembre boo xam ne vraiment yaakaar naa amateurs yi dootuñu ko fàtte. Non, vraiment lamb dekkiwaat na si mois de novembre bi, parce que tey foo toll si dëkk bi, lamb rek la ñuy waxtaane. Te amoon na benn moment boo xam ne vraiment lamb xawoon na sooxe, mais yaakaar naa Ama Baldé ak Modou Lo dekkal nañu lamb bu baax a baax a baax a baax, ba nga xam ne tey ñëpp a sawar ñëwaat si lamb ji. Ma loo si gis, sponsor yi ñu ngi gën a ñëwaat si lamb ji. Lamb ji daal jëlaat na beneen enveloppe, te ñu ngi jëmaat si ay yeneen échéance. Yeneen échéance mooy le 24 décembre diggante Reug Reug ak Bombardier, Ama Neex ak Bébé Diène, le 1er janvier diggante Boy Niang 2 ak ki nga xam ne moom mooy Modou Lo. Te ñoom ñaar, ñaari affiche yooyu yëpp ñu defoon seen face to face weekend bi ñu génn.
Si dimanche bi, Modou Lo ak ki nga xamante ni mooy Boy Niang numéro 2. Nekk un combat royal. Def nañ seen face to face. Si dimanche bi. Tey jii naka nga gisee communication ñaari mbëri?
Waaw, communication ñaari mbëri daal, li may gën a gis daal mooy je vois un Modou Lo qui dégage plus de confiance, je vois un Modou Lo plus serein. Mais je vois un Boy Niang 2 vraiment bu xaw a nekk sous pression. Mais c'est tout à fait normal, parce que boo lu tax Boy Niang boo Modou Lo di dégager confiance, parce que Modou Lo dafa daan ki nga xam ne moo sës rëkk tey si Ama, si Boy Niang 2, muy Ama Baldé. Moo tax confiance boobu mu koy dégager. Pression bi day nekk si ki nga xam ne mooy Boy Niang, parce que Boy Niang xam na ne tey ki gën a jege si moom muy Ama Baldé, Modou Lo daan na ko. Mais li ma gis daal si communication ñaari mbëri ak li ma jàngatee si ñaari mbëri, dafa mel ni Boy Niang Balla Gaye 2 la gënoon ñeme. Boy Niang ni mu doon ërtalee Balla Gaye, Boy Niang ni mu doon sëkkatalee Balla Gaye, Boy Niang ni mu doonoon won Balla Gaye loo xam ne man gëjoon naa gis mbër di ko defee noonu. Maa ngi ko gëjoon gis si Baboy Gris Bordeaux. Mais gis naa ne daal Boy Niang, Balla Gaye 2 la gënoon ñeme ka Boy Niang ka Modou Lo. Loolu moom du ma ko gis.
Mais la moo waral loolu nga foog?
Peut-être moom xam na ne Balla Gaye 2, bëreeg Balla Gaye 2 moo ko gën a facile, moo gën a yomb, parce que Modou Lo, il est dangereux. Il vient de battre Ama Baldé bi nga xam ne tey moom moo da moom mooy xaritu Boy Niang. Donc moo tax daal man ni ma gisee affiche bi, gis naa ne Boy Niang 2, Balla Gaye 2 la gënoon ñeme. Te boo leen génnee waat parole yi, ni mu doon sëkkatalee Balla Gaye 2 ak li mu doon wax Balla Gaye 2, waxu ko kii di Modou Lo. Da ko dafa jox cër trop ki nga xam ne mooy Modou Lo, da ko jox respect trop, da ko jox respect trop, te loolu jaaxal na ma.
Mais loolu, est-ce que du bataille psychologique tamit?
Non, du bataille psychologique, si loolu si moom la nekk. Boy Niang, je vois qu'il respecte trop trop Modou Lo. C'est tout à fait normal la ngay bëri un roi des arènes, nga bëgg a jël titre bi, il faut nga am tuuti respect, tuuti cër, mais cër bi dafa ëpp trop. Ni mu doon sëkkatalee Balla Gaye 2, sëkkatale wu ko ki nga xam ne mooy Modou Lo, te loolu jaaxal na ma. Te loolu c'est pas pour man, c'est pas une bonne chose. War na gën a kii daal Modou Lo, gën ko secouer, war na ko jéem a gën a secouer ba nga xam ne dina xam Modou Lo mi si ban tànk la taxawee. Mais bu bàyyee Modou Lo ak reetaanam boobu, reetaanu caay-caay boobu Modou Lo yor, mu bàyyi ko noonu, Modou Lo di demee noonu, Modou Lo di gën a gagner confiance, di gën a dégager confiance, bu boobaa dina metti trop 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 si Boy Niang. Te Modou Lo dafa aay si mbër mu koy xaar, dafa aay si mbër mi koy xaar. Donc loolu moo tax daal mu Boy Niang daal na jéem a seetaat stratégique de communication par rapport ak Modou Lo.
Mu nekk ñaari mbër yoo xamante ne seen profil dafa différent. Modou Lo nekk un technicien. Boy Niang nekk mbër boo xamante ne day calculer. Lu wadd mu for.
Waaw, non, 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 combat boobu moom combat damier la. Kii c'est un technicien, kii c'est un tacticien. Modou Lo moo ngi koy wax si biir waxam, nee na affaire bi, combat bi c'est un jeu d'échec. Dina day dem benn moment boo xam ne si lay teg pion. Ça veut dire que combat boobu Teg jeexal boobu, damay ragal na combat boobu combat sera un combat tactique, combat boo xam ne daal ku nekk dina jéem a xool nan lay ubbee ay faay jàmbur ba jéem ko exploiter.
Teg jeexal.
Moo tax damay ragal daal combat bi xaw a tirer tuuti en longueur, combat Boy Niang 2 ak ki nga xam ne mooy Modou Lo.
Damay ragal mu tirer en longueur parce que.
Mais bu tirer en longueur, avantage bi si kan lay nekk?
Non, bu tirer en longueur, vraiment avantage si Modou Lo lay nekk, parce que Boy Niang 2, ñëppay xaar tey, waa Sénégal yëppay xaar tey mu jéem a détrôner, ñëw bëre bëre bi, jéem a détrôner ki nga xam ne moom mooy Modou Lo. Loolu la ñuy xaar si moom. Modou Lo warul dugaat Pikine génnee fa ak ndam. Boy Niang dafa war a rey bakkanam si loolu. Par rapport à ça, Modou Lo day rey bakkanam ne bii mooy dernier dugam Pikine. Mooy moo boobu Modou Lo xam ne bii mooy dernier dugam Pikine, bu duggee Pikine dootu fa dugaat.
Mais loolu mooy teg jeexal dëgg nag.
Loolu mooy teg, bu duggee Pikine dootu fa dugaat. Modou Lo bii mooy dernier combat am à Pikine, bu fa duggee dootu fa duggaat. Gisatuma kan moo ko fa, kan lañ koy waxee booleel ma Modou Lo ak diw. Modou Lo bi mooy dernier duggam à Pikine, te bu fa duggee génn fa ak ndam rek, ah vraiment day sànni cravate. Bu boobaa seize buntu seizième bi buntu Pikine la koy teg. Bu boobaa bu ku fa jaar di nga joxe alarba.
Ma ñëw si combat bi dox si digg bi nga xam ne moom la amateur yi ñoo ngi koy xaar, promoteurs yi bëgg nañ ko. Ah, muy diggante Balla Gaye ak Siteu. Tey jii nii soo xoolee sur le plan sportif, projet sportif bu leer. Est-ce que Siteu yaa jaadu na mu teel a jël Balla Gaye à son?
Lamb ji dafa changé léegi, lamb bi business la. Sur le plan sportif, Balla Gaye 2 ak Siteu, lamb boolewu leen.
Mais sur le plan commercial?
Sur le plan commercial, sur le plan business, lamb boole na leen. Promoteurs yi sur le plan commercial léegi la ñuy xool, xoolatuñu sur le plan sportif, xoolatuñu da ngaa am victoire, cinq défaites, ainsi de suite. Parce que Siteu mënul jóge si défaite mun a bëre ak Balla Gaye 2. Mais lu tax nit ñi di ko wax? Parce que léegi lamb business lañ nekk. Tey Balla Gaye 2 boo ko tegalee un 200 millions sur la table, day jël ki nga xam ne mooy Siteu. Du sax xalaat du ay fansam di wax bu ko jël, bu ko jël, du ko xalaat. Moom xam nga lu muy xalaat? Jël xaalis boobu lay xalaat, parce que c'est un lutteur, loolu mooy joobam, da koy jël. Mais lamb boolewul Siteu ak Balla Gaye 2. Kii 22 victoire la am, kii 12 victoire la am. 22 victoire, 22 victoire la Balla Gaye am. Balla Gaye roi des arènes la. Siteu dafa dugg Géejawaay, Lac 2 da ko daan. Siteu dafa dugg Géejawaay, Guy gi da ko daan. Siteu dafa dugg Géejawaay, Sa Thiès rakku Balla Gaye 2 da ko daan. Mais lamb léegi xoolatuñu laal. Lamb léegi xam nga lan la? Ku ëppale car rapide ak ku ëppale Njaga Njaay. Car rapide ak Njaga Njaay moo boole Siteu ak Balla Gaye 2. Siteu popularité mooy tax mu bëre ak Balla Gaye 2, mais c'est pas sur le plan sportif ni sur le plan dara boolewu leen. Mais bu ñu bëree, Siteu mun na daan Balla Gaye 2, parce que ni Lac de Guiers 2 di tëjee lambam, Balla Gaye 2 du tëjee lambam noonu, te bu boobaa day arrangé ki nga xam ne mooy Siteu. Siteu mun na daan Balla Gaye 2 jël bu rëy, mun na ko daan. Balla Gaye 2 li mu andi contre Bombardier, andi ko contre Boy Niang, bu ko andee contre Siteu, Siteu da koy daan. Combat la boo xam ne nag bu taxawee day neexal làmb, day dekkal làmb, day neexal làmb, day dekkal làmb, parce que combat sera un combat populaire. Ban promoteur a koy tëgg? Yàlla rek xam. Max Mbargane nee na ñetti promoteur a ngi si, mais xam naa ne ku koy tëgg di nga teg xaalis bu weex tàll si table bi, parce que làmb boolewul Balla Gaye 2 ak Siteu. Man de loolu laa gis, xaw ma nag ñeneen ñi lu ñu gis.
Mu nekk combat boo xamante ne ku yéex doo am place arène nationale.
Non, ku yéex doo am place, parce que Balla Gaye 2 boobu tamit mooy sànni tàccoom. Balla Gaye 2, Siteu daan ko biir arène nationale, vraiment ce sera la fin, la fin d'une ère, la fin d'une époque, la fin d'une longue histoire entre Balla Gaye 2 et ses fans. Vraiment bu boobaa lamb dina jooy. Parce que Balla Gaye 2 daanu ci kaw na Siteu mooy, je pense que bu boobaa ñu bëri nañ ne Balla Gaye 2 demal takki sa ngeem, mais bu daanee Siteu, vraiment day relancer wu waat, day nekkaat ci course bi. Ensuite, lu tax combat boobu di métti ci Balla Gaye 2? Parce que Balla Gaye 2 bu du daanee Siteu, dañuy ne c'est tout à fait normal, yoon la. Mais bu ko Siteu daanee, foofu la danger bi nekk, foofu la danger bu nekk.
Doyen boobu, bu ñu demee ba aspect commercial ëpp doole aspect sportif, est-ce que du yàq charme lamb?
Mais je ne pense pas. Lamb amatul logique ba Ibrahima. Lamb léegi amatul logique, lamb teguwatul si logique, parce que munoo daanu ak lu ñu mun di wax. Siteu dafa daanu contre Lac de Guiers 2. Ñu loolu moo am. Siteu, arbitre bi moom la jox victoire ci biir géew bi. Ba recours bi muy génn, ñoo xam ndax dañ koy casser def ko nul, mais ba bu muy génn, Siteu dafa daanu ci kanamu Lac de Guiers 2. Donc Siteu mënul daanu di dem ci kaw. Lamb bu njëkk ba da ngay daanu, da ngay daanu wàcc jël ñi nga xam ne ñoo nekk ci suuf. Loolu moo nekkoon charme laal. Mais léegi comme que boo daanoo da ngay dem jëli ci kaw, ça veut dire que lamb amatul logique. Lamb sportif bi dañ ko tegee fële. Lamb léegi c'est purement commercial. Lamb booy léegi gañ si morning la ñuy def. Lamb léegi xaalis la, business la. Promoteur yi dañuy xool ku leen di feesal arène nationale, te xam nañ ne Siteu mooy drainer du monde, Siteu mooy feesal arène nationale. Moo tax man maa la ko wax fii, Balla Gaye 2 bu déggee 200 millions ci combat boobu da koy jël. Balla Gaye n'est pas fou, il va prendre cet argent.
Investir ko feneen, day jël combat boobu. Mais bu ko jëlee combat bi, ma waxaat la une fois de plus, Siteu mun na ko daan. Parce que Balla Gaye 2 moom mooy Barcelone, jeu am dafa ouvert. Jeu wu Barcelone la yore, combat am dafay ouvert, da lay may lu ne. Te am na foo xam ne fu ko mayee Siteu, Siteu da koy daan si suuf. Moo tax combat la boo xam ne daal mun na am à 80 %. 20 % yi supporteru à Balla Gaye 2 yi ñoo bëggul. Ñoom ñooy ñaan Balla, Balla bul jël combat yi. Man je vois les commentaires. Dañ koy ñaan di ko supplier, mais Balla déglootu leen.
Parce que xam nañ danger bi ci nekk.
Parce que xam nañu danger bu si nekk. Siteu, il est dangereux. Siteu, il a montré ay comme ci biir combat bi que mun na am dara, mais dafa dëggalul woon boppam ci biir géew bi contre Lac de Guiers 2. Dëggaluwul boppam ci biir géew bi parce que muy dem di bëree ci si làng, mais bu dëggaloon boppam ci biir géew bi, mënoon na am dara si Lac de Guiers 2. Parce que Lac de Guiers 2 dafa diisoon te moom il était plus souple, moom gënoon mën moom moomoon boppam, mais dëggalul boppam ci biir géew bi ba nga xam ne tey muy dem di bëreeg saako yi, ba nga xam ne muy génn ba jël fa avertissement. Te man mun naa wax sax warul woon sax jël benn avertissement, waroon na jël un, deux ba trois avertissement ci biir combat bi, parce que Lac de Guiers 2 moo def combat bi yëpp. Dëgg la Yàlla bëgg combat bi ba Lac de Guiers moo def combat bi yëpp. Lac de Guiers 2 mooy jóge ci biir géew bi di dàqi waa ji bu waa ji ñëw ci pegu saako yi. Man de loolu laa gis, xaw ma nag ñeneen ñi lu ñu seetaan. Man de loolu laa gis te j'étais au stade. Donc daal Siteu Balla Gaye 2, c'est possible à 80 %. Bu amee combat bu neex la, bu amee promoteur bu ko def, du am déception. Balla Gaye 2, il viendra pour gagner, parce que bu ñu ko daanee, ce sera la fin d'une ère, la sortie par la petite porte de Balla Gaye 2.
Pour terminer de manière ramassée, ñu ñëw si face to face bu amoon samedi diggante Reug Reug Bombardier ak Bébé Diène Ama Neex. Naka nga gisee ñaari mbër yi?
Waaw, lu ma gisee combat yooyu, ay combat yu am solo la Jamaïcain may le 24 décembre, Reug Reug Bombardier. Mu ne combat boo xam ne tamit Bombardier, il est dos au mur, bi mooy dernière chance am, parce que âge bi mu ngi si ay 48 ans. Xam nga octobre bii la am presque 48 ans, donc ça veut dire que bii mooy dernière chance am. Combat la boo xam ne dafa war a gagner ou disparaître. Te Reug Reug bi ma gis défaite bu mu jël contre Sa Thiès, léegi moom combat am moom moo koy jëlal en bopp charge am. Te moom xam na ne bu daanoo, rêve am dootul am Ama Baldé, dootul am ki nga xam ne mooy Modou Lo, dootul am ñoom Balla Gaye 2, dootul am ñoom Gris Bordeaux. Donc moom son salut passe par une victoire, amul leneen. Combat la boo xam ne daal Reug Reug pour man mooy favori ci combat bi, moo gën a nekk xale, moo gën a wone jamono yii loo xam ne tey dal na xel que Bombardier. Gis nga Bombardier, combat am ak Tapha Tine nu mujjee, combat am ak Eumeu Sène nu mujjee, mu ngi gëj a am di ma diggante ak Balla Gaye 2 la gëj a am victoire. Donc combat la boo xam ne daal pour man Reug Reug mooy favori, mais Bombardier peut-être dina andi leneen lu bees loo xam ne mën na surprendre ki nga xam ne mooy Reug Reug. Tandis que Bébé Diène ak Ama Neex, retour de Ama Neex na. Ama Neex nag toog na lu yàgg yàgg bëriwul. 2018 la gëj a bëri, le 1er janvier 2018 bu muy daan Booy Bawol stade Amadou Barry. Donc ça fait 5 ans bëriwul. Entre temps Bébé Diène am na fi problème ak justice ba ñëw ba bëri fi ñaari combat, bëri fi Gàkku 2, daan fi Baye Mandione. Donc moom moo ëpp compétition ki nga xam ne moom mooy Ama Neex. Donc daal problème fraîcheur ak géew dina jouer ci combat boobu, parce que Bébé Diène tamit am na fu mu teg bëtam. Mu ne combat bu neex, wane nañ ko ci signature bi. Ça veut dire que ñoom ñaar du ñu mayante dara. Donc daal loolu laa leen andiloon ci round up bi diggante Balla Gaye 2 ak Siteu, Reug Reug Bombardier ak Bébé Diène Ama Neex.
Di leen jox rendez-vous semaine prochaine ak benn numéro.
Ñoo ngi leen di jox rendez-vous semaine prochaine ci beneen numéro, parce que tamit ñu ngi jëm ci ay combat yu mag. Dinañu gën a waxtaan ci Reug Reug Bombardier, dinañu gën a waxtaan ci Boy Niang 2 Modou Lo. Li may wax rek, Boy Niang 2, Balla Gaye la gënoon ñeme que Modou Lo. Waaw, loolu sama seetlu na, xaw ma ndax yéen seetlu ngeen ko. Donc daal rendez-vous beneen numéro ci 7 TV, Sénégal 7 TV.
Merci beaucoup, grand Ba.
Merci.